Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñi ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam ju bari. Na ñëpp di ñaan jàmm xew ci biir réew mi, ndax kat dañ naan ay du yem ci bopp boroom. Yal nañu Yàlla tànnal ki gën ci ñun. Waaye bu loolu weesoo, ñu dellusiwaat ak yéen ci fàttalante bu gàtt ci suñu biir, ndax ñun jigéen suñu toogee rek bala ñoo jóg dañoo war a fàttalante lenn ci li ñuy dund. Ku ca nekkoon da nga yokk, ku ca nekkul woon da ngay jëf. Waaye à chaque fois ñu yéene, yéene ji di sell, dañ bañ koo defee gistal. Yéene ji sell ci jëf, jëf jooje da ngay rafet njort ne suñ Borom subhanahu wa taala dina ko nangu. Doomu aadama bi jëf nag, ak jëf ni mu méttee, te boo jëfee ba pare kenn du ko nangu, amoo ca yaakaar, loolu yépp yéene moo koy def. Kon lépp lu nit di dund rek na yéene ji sell. Kon yal nañu Yàlla may yéene ju rafet ci li ñuy dund. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu, Yàlla suñu boroom yaatalal leen seeni bàmmeel, ay jéggal leen seen bakkaar, oyofal suuf ci seen kaw, defal leen seen bàmmeel ya rawda min riyaadal janna. Ndaxte kat ku fa ne rek yaa ngay sàkk jullit yi nekk fii di la ñaanal, kon bu leen kenn fàtte, ndax lu ne ku ne nga ca de, te kenn ku nekk am nga fa borno. Yàlla na yeex, waaye lu mat a bàyyi xel la. Soo ko bàyyee xel nag, lii riir ci jamono ji, yow saa boo demee bay départ rek da nga wàññi say daw. Lu tax? Da ngay daal di fàttaliku ne bisa ngi ci bis yi day lii di àdduna, man dama ko fi bàyyi. Kooku boo ko dee def ci sa xel rek, dina am yu bari yu oyof ci jëflante àdduna yi. Tey nag bu ñu ñëwee, ñu ngi ci nawet bi, ci mbokki jigéen ñi. Jigéen am lu mu war a àndal loo xam ne moom bosam nit ñi dañ koy bàyyi xel. Jigéen, loolu nit ñi dañu koy bàyyi xel. Lu tax ñu koy bàyyi xel mooy lu ama am solo ngi noonu, ndax moom mooy ki koy liggéey ba lañ ci bëgg am. Loolu lan la? Mooy xet. Waaye bi gone gi ñëwee nag moom set, góor gi commencé nag di dëngalu. Nee na nim daa bokkoo ci lal bi, Yàlla bu mu taw ba tooy, gone yi di cappax cappaxi, yow doo yëg dara, kaay toog fii di julli, yow farlu woo ba kenn ku nekk nga dij ko ci palaas ba néeg bi du guus mbaa muy tooy. Kenn mënta fanaan ci néeg bu xaw a tooy. Waaye yaa nga yor sa sarbet ak sa toq eau de javel rek, minaas ba mu set, dij say doom, ku nekk fa mu war a tëdd nga tëral ko fa, farlu ci say doro bi xale yi nga leen di tëral, farlu ci sa njaboot, bari looy seetlu, bari looy xeeñtu, waaye yow dara, tëdd ca kaw naan diw yow toogal nee laa wax, te fekk papa ma ngi ci kaw lal bi. Góor ñooñu duñ wax dara, ma nga ne ñogg moom. Yàlla bu muy taw na dara lu tàng ci sa perse sa néeg bi amu ci loo mën a tëmbalub gawe mbaa tuuti cuuraay muy gillee ci suuf boog di tàng. Loolu dafa am solo. Am na góor ñoo xam buñ tëddee ci dorop mu sedd, seen yaram yépp du day mel ne saxul ci ñoom. Te moo ne lal bi ak dorob bi day nugg, Waaye lu koy nuggal néeg bi nugg nugg ci xet gu neex, xetu gawe dëgg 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 dëgg. Balaa kaa nit a noyyi day taw nga sànni ko ci ànd bi, mu ànd ak taw bi di sotteeku. Kooku moo xam gawe li muy liggéey. Waaye nee na nag bi mu ñëwee nag ba mel noonu nag, jëkkër ji commencé. Xale bi setal na la ko peeru set boo xam ne bi mu paree ci néegam bi ba sëriñ bi ñëw fanaan ñaari fan yi muy fanaan foofu, ba ci carax yi muy sol ci buntu duus bi da koy bomb ba mën nga koo seet. Mbokk yi, dorob bu mu lal tey bu subaa du lal booba, moo gën a set sëriñ bi. Te set la sëriñ bi def. Sëriñ bi am na lu mu mën a muñ, ndax am na lu mu jaar ci wàllu salte, dem ba yenn yi sax da koy jëlale muy jàll, waaye dafa set ci boppam, organisé wu. Yal nañu Yàlla may jigéen ju set te organisé wu, tey am bakkani xet. Macha Allah, tabarakallah. Nee na su ma duggee ci salle de bain bi damay yéemu, ba dugg ci beneen salle de bain bi damay xam ne ñaar ñi ma Yàlla jox ak ñoo wuute nuñ leen yare, ak ñoo wuute nuñ nar a dunde, waaye ak ñuy wuute nu ma leen bëgge. Kon coow li foofu tamit war nañ ko fee bàyyi xel. Nit ñaa ngi dem bay perte seen bëggeel ci biir kër yi, ba dundatuñ dara ci seen jëkkër yi ñu topp di kaas. Bam takkee ñaareel ba léegi nangam, bam takkee ñetteel ba léegi man fii la ma teg, mënatuma wax, du waxateeg man. Yow doo dem seeti sa pouvoir bi nga yor, muy responsabilité bi nga yor ci biir kër gi, ndax amul lu manqué. Man mii ndax amoon awma nu ma mel, melokaan wu ma mel, sama borom kër bàyyi ma ca, ndax xool na ba mënu koo dindi. Kon est-ce que du loolu ma seet li nga xam ne man mooy sama droit, ma di ko xool, ndax nit ki amul lu dul këram, res ko, res sa njaboot, res sa borom kër, ba xet gu neex di sax ci sa biir kër. Loolu set a koy maye ak di jeex. Waaye bu ñu la dominer rek nga ne àdduna tukki na. Gis nga, set bu ko jigéen defee da lay dominer, kàddu gu neex da lay dominer, mën ak encaissé da lay dominer, organiser tamit naka lay fa, yan côté lay waxtaaneek boroom këram ak yan côté lay laaje, yooyu bu ko nit xamee da lay dominer. Xam tamit code secret boroom këram da lay dominer. Kon xet dafa am solo. Yow ci sa bopp nga toog ba yàgg ngay fóon sa yaram sax ba xam xet gi may xeeñ man, ndax man reyuma nit ñi. Da nga dend ak nit ba jóg du bëgg lu dul wàccu, surtout nawet bii, nawet lu yëngu rek gilli. Kon mbokk yi, am na ñoo xamante ne ñi ngi woote wallu ci ñàkk a set ci biir néeg yi, ci njaboot gi, ci yére yi ñuy dajale muy bàyyeeku. Am na jigéen ñoo xam dañuy ëmb sànni ci balcon yi, jóg dem defi li nga xam ne moo leen war, vocal leen ko gënal. Mbaa ñu toog ci keppaari meer yay wax, mbaa ñu tëdd too jóg, te dinañ toog ay fan duñu ay. Gis ngeen nawet bi moom ku ci boole salte, góor ga nga yor moom dundatul te dundaloo ko, xolam jeex na. Bu nawet bi jeexee mu takk. Yàlla bu takkee nag ku set nag, yow pare nga, commencé nga say jooy yi àdduna. Ñu bari ñu ngi ci jooy yi di naqarlu, di xool seen jëkkër ni soppe ko, ñu naan dañ koo liggéey. Waa dañ koo liggéey ndax dañoo liggéey li nga xam ne mooy set, te dafa yombul, metti lool ci mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoo ci sax. Waaye bépp jigéen war a xam ne ku la raw ci set, gën laa fonk xetam, raw na la ci sëy, ndax bokk na ci caabi sëy set wicc, bokk na ci caabi sëy yi mën a gérer sëy di ko téye, set bokk na ca. Organiser nga xam naka nga koy defee, xëy xam fi ngay commencer fi ngay yem rek, kooku dominer nga koo nekkal te xam ko. Moo tax nit ki day nangoo arrière. Boo xamul, boo xamee defal, bu rus, bu la ker sa jàpp ba doo ko def, déedéet, dindil, wàccal ci fi nga nekk, nga dem fekki li nga xam ne mooy sa devoir. Danga xamul woon, xam nga, defal. Mais set dafa bokk ci kele yi nga xam ne mën nañ la ko téye ci biir sëy bi. Nit dina ñaaw ba kenn du ko mën a xool, waaye dafa set ba ñëpp bëgg a dëkk ak moom. Nit dina gàtt xel ba ñëpp xeeb xeeb, ba ñëpp xam ne ku gàtt xel la, waaye dina baax ba ñëpp yaatal ko. Mbir màngoog set.
Benn programme la bu nekk ci doomu aadama, muy góor gi di jigéen ji. Loolu lu war la, waaye ki ci gën a loru mooy jigéen ji nga xam ne moo yore responsabilité kër gi. Ki xëy yoo fas yéene defar yaramam, xëy na tey jii moom sama borom kër damay changer. Xam nga yaa ngi set ci fan yooyu yëpp, waaye nag marine yaram bi moom saa bu ñëwee muy sangub jeeg bi, kooku bis bi nga ko defee, macha Allah, am na lu muy àndal xarakaat yoo xamante ne yaa koy utal sa bopp ak changement ba ca kaddu ya sax day changer. Ngeen ñëwaat ci terrain bi yéen ñaar, bàkkuwaat wëndeelu. Loolu lañ naan yenn saa yi damay jaaju ci sama kanamu borom kër, surtout ñuy liggéey. Da ngay xëy lundi ba samedi, kooku samedi ak dimanche daa war a saf sàpp neex ak jeeg ak set ak organisé. Mboolem lu jigéen di def rek dinaa ko def ci samedi beeg dimanche, waaye su ma xëyee di gàddu sama sac da nga xam ne jigéen ngay waxal. Moo tax tayel day lor nit, waaye du ko delloo mukk fu baax. Tayel day lor nit, waaye du ko delloo mukk fu ko neex. Boo séqeeg nit, am na xeeti dorob yoo xam ne yow boo dee ay ayloo, kii di ay ayloo rek, seeni façon yi dorob bokkul. Am na góor ñoo xam ne buñ nee dees ci yenn dorob yi ba mu teg kookaak tayyeelam, xottee ki dàll ak solu, loolu jaral na ko, waaye xeeti dorob yi mu war a lal, ñuy jaaye dorob bi 20 000 francs, ñaari njëg, ñaari dorob lay doon, couche bi ak dorob bi ak ñeenti njegenaayu weex. Léegi nag doog a ñëw nag jaaye bi nga xam ne 3000 lay jar, kooku boo ko fóotee ñaari yoon, boo ci tasee bu nylon bi day teg der. Bokk naa nag kuñ teppi dorobu 15 000 boobu lalal ko deux pièces yi, nga ñëw ndànk dugg ci biir mu nooy nepp. Dorob bi boo ko pompé parfum day mel ne lu dellu, mën nga koo lem ba mu sew, te fekk na dorob bu mag la, waaye ci qualité tissu bi la. Loola boo ci amee benn sax doo dégg na mukk ma ngay beewal wala dara, déedéet, ndax am am bi tamit ci la bokk. Waaye nag ma fexe ba am ca sama bos, ndax bis ñëw na nga am loo ko jëndee, waaye danga koo def ci loo xamante ne amul sens. Te fi sëñ bi di nelawe ak fi muy récupérer ak fi ngay teg yaram bi, loolu war ngaa tax ba bu ciy tëdd, fu mu mën di tëdd ak luñ ko mën di lalal rek, xelam dina dem ci yow. Bokk na ci ko xam xeeti dorob yi, ki koy ràññee, ki war a aye ginnaaw suba parfum bu yàgg denc paase ba mu baax, nga xam ni ñuy lalee dorob bi. Moo tax wicci wicci dorob yenn saa yi day neex lool ci ñaar ñi nga xam ne dañuy bégalante. Mooy lan wicci wicci? Mooy da ngay ñëw rek yor sa feem, jiital nga sa dorob bu weex tàll, waaye na bi ci kaw danga koo jug noonu rek, wala nga lem ko teg noonu, ñëw naan ko ay waay ku baax ki jàppal fii, xëccal ne. Gis nga noonu muy wëree noonu di xëcc, bu xëccee ba yàgg rek nga jàddalaat ko, maanaam wër-wër boobu it xaw yooyu yëngu ak dem fekk taxaw néeg yii di yax wax ji, te yaa ngi mel ni la neex, yëg nga ne sëñ bi sax yàkkamti na yàkkamti goo xam ne moom fi ne lal bi sax soxlaatu ci dara, waaye nag il faut mu jàpp ci li nga wax. Loolu yi nga koy def loo piège la rek, waaye bi jiitu ci bi nga jiital ci lal bi mënees na cee tëdd, waaye wër-wërloo goog yi day neex, daa am leneen lu muy signifie ca ka koy def te xam ko. Am na lu cay génne loo xamante ne jigéen ja ko tiim xam wër-wërloo dorob ak nu góor di mel ak fan nga ko war a kare ci benn côté. Loolu yépp feemu soxna yi la. Xam naa ne ñu bari xam nañ lu ëpp loolu, kon xel a koy yeggale. Ku ne na ngay def sa waay ba jàpp ko ci sab koñ yaa ko xam, boo ko jàppee na nga koy tërale yaa ko xam. Waaye li mat a bàyyi xel mooy xet moo mën a yàq mboolem waxtaan wu neex. Xet nit ki dafay seet boppam, doomu aadama surtout jigéen, ay ruqam dafa bari te ruq yépp sëcc, ndax liy jóge ci moom ak liy dal ci moom. Ngay xëy suba ba ngoon nàmpal baak soow maak xale ya lañ lay sotteek seeni ku daw ba ñëw diw la. Nit kooku bu fekkee dugg na ci biir te bombuwul yenn sangu yi, tàmmalul ak njabootam ak set yooyu di dal ci moom ay heure lay doon, kooku kenn du ko mën a jege. Yàlla bu ñuy fomp ca dorob ba di taxaw ca kaw, te boo paree daal di fëgg na seen baay nañ tëdd. Mbokki jullit yi, nañ leen bàyyi xel set. Fii góor gu respecté soxna rek.
Wala mu nopp ko ba mënu koo bàyyi. Setan ca biir boo ko laajee am na feeling bu rëy bu ne ca biir, mooy set moo ci jiitu. Am na nu mu koy nappee xeeti mbiram yoo xamante ne leer na ko ne lii mënu koo bàyyi. Nit a ngi taxaw naan diw fa man may ma sama baat, mu lànk ne ko duma la masa may sa baat, fi nga may yóbbu ci yow rek laa koy yéegee. Bu génnee ne moroomam yi, diw mi may ñaan baat ci benn xaritam, waaye duma ko masa may baatam. Mu ne ko mais yow boo demee ba nga xamante ni lii ngeen jote, lu tax mënoo ko may baatam? Mu ne ko mukk, gis nga kooku su ma noyyee xet gu neex ci moom laa ñëw, su ma gisee lu rafet moom ma ko won, te su ma yóbboo fu sori dama tëdd, dama jege tàngaayu yaramam. Set nag li koy gunge ci biir ba sa borom kër fu mu toll di la fàttaliku mooy nga di ko jox sa tàngaayu yaram. Jigéen ju ñeme sëy, am na ñoo xam ne dañoo ragal, am na ñoo xamante ne nañ koy defee sax moom da du noona, am na ñoo xam ne buñ ca jotee duutuñu ko bëgg ndax nam war a mel melu ko. Kon yàlla nañu Yàlla musal ci ku mënta programme boppam ak këram ak njabootam. Nañ leen dellu si waat ci xet gi ak set gi, di xeeñcu ruq yi. Nawet loo roof ma ngay julli, boo defee ne ba fi bët yi xool rek ngay ñëw rek bale daal di menace taal sa cuuraay, yaa ngay yàq xet ga. Nañ leen sukkandiku ci bàyyi xel li ci biir kër yi. Ab napp dong boo ko yoree bu rafet teg ko ci kaw lal bi, bu nawet bu jotee te bàccoo ko, boo amee ay kii wala nga xool ko wala nga yëkkati ko, poussière yi sew sewaan yi ne ci lal yi, yooyu yëpp xet lay indi. Kon xet dafa sob. Kon nañ leen bàyyi xel li ci biir kër yi, bàyyi xel suñu yaram. Yaram des koy defar ba mu jekk, ndax ka xëy nag sangu ba set, raxasub saal de beem, yor biteelu asibam, diw ko ca guddi, dugg ci saal de beem, bomb ko ba man cee seetu, taxaw bomb yaramam ba mu set, xoojoot na siwab gaweem bu mu selandikoo, saabub olof bu ko wéttali, daggiti lingom yim yoroon, xorom polle bu mu doon tucc tuccal ci gémmiñam, kooku bokkul ak ki xëy rek sëlma ñëw toog mukk ci àdduna. Xet yooyee di gilli sa boo leen seetee dañoo bokkul. Boroom kër ba di dem war a liggéeyi, waaye mu ñëw jege ko lool, yu sew sewaan yay dox ak di daw yooyee mu ko déposé du ko bàyyi mu dem. Xet googee mooy takk ca bakkan ya, mu di ko noyyi di ko xalaat, kooku buy wàcc du ko yëg. Waaye yow mi liggéeyul dara te bëgg teel a wàcc, sa moroom mi ngay kaas na kii saa bu aye ayam gi dañuy teel a wàcc, doo laaj yow sa bopp loo deful. Yenn saa yi nag ñuy wax ji góor ñi ci jàdd gi ñuy jàdd, waaye setal leen tax di jàdd. Set am na ay yoo xam dañ ko yóotu, am na ay yoo xam ne kooku du ay, waaye dañuy dugg néegam nuyu ko, biiju ko, fooni yaramam ba xet googu màndi la, ñu génn ñëw ci yow ne la danga aye. Bañ lay xool sa booy wax dañuy wàññi seen kàddu yi. Kon nañ seetaat suñu bopp, xet yooyu nga xam ne ñoo ci amee lu bari, ñu yëraat ko te xam ne jigéen noonu la ko Yàlla binde. Jigéen bu du seetlu boppam, du xeeñtu boppam, du organiser boppam, googa kër kenn du fa mën a dugg, te loo yor nit ñi suur nañ ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki soxna yi, dañoo dem ba xet am ñu muy sonal lool ba yàq lu bari ci sa dund. Mbokk yi, xet li koy ëmb mooy salte. Nit ki bu salte mën naa am xet goo xam ne ci biir këram wala ci boppam mbaa ci njabootam mbaa béréb ba mu nekk. Waaye nag dafa am ñenn ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañ dul yëg xet. Ñooñu buñ saltee seen salte pour mu deñ problème bu rëy la. Yërëm naa nag góor ga bëgg a dund ak ñoom ndax dañ ko dul yëg. Yal nañ ci Yàlla musal. Loolu dafa am ci ñenn ci nit ñi. Waaye ki war a gérer kër gi, setal ko, utal ko xet gu neex goo xam ne ku fa ñëw doo bëgg a dem, kooku mooy soxna si. Même góor gi moom tey bu ko Yàlla bindee woon xet, kooku soxnaa mooy fexe ba mu deñ. Soxnaa mooy fexe moom ba mu deñ. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel ci ñun ñi nga xam ne ñu ngi dund ci biir kër yi. Soxnaa ngi nii nekk ci biir këram, waaye nag nekk koo xam ne setul. Ndeysaan du yëg xet. Dafa am ñoo xam ne xet ak salte nii Déranger wu leen ak kër gu jaxasoo, drop bu tilim, njaboot gu sanguwul, lekk gu setu takki bagage am, yooyu du leen jaxase. Yàlla nañ ci Yàlla musal ku mel noonu dafa am. Waaye am na ñoo xam ne dara da leen du laal, lépp day set ba pare organisé wu ba pare nañu am xetu bakkan la ñuy wax. Ñi am xetu bakkan nag nawet bi dañuy sonn. Lu tax? Mooy ñoom xet gu génn dañ koy sentir. Kooku moo gën a sonn ci mbokk mi nga xam ne amul xetu bakkan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jigéen ju amul xetu bakkan wala góor, góor gi sax mooy tane, ndax góor lépp dañ ko koy defal ci jigéen ju baax ja te yor këram te di ko gérer. Waaye nee nan moom dafa yëgul dara ci yaram bi, maanaam buñ boroom kër bi nag seet seeta seeta seet ba mënuñu leen ko wax, waaye mbëggeel ga ca boppam jéggi na dayo. Waaye lan moo tax mu ñàkk mbëggeelam? Ndeysaan, boroom kër bi di ko muñal ci façon bu nekk ngir bëgg gu mu ko bëgg. Waaye gis ngeen ñàkk a set day raxas mbëggeel ba mu set wecc ba mel ne musu fa am. Kon set dafa nekk loo xam ne daruri la ci jullit bu jigéen bi, surtout soxna si. Nit ki nan lay seetee ne ay ruq yi nga xam ne ca lay génne, mooy soxna soosu mi ngi saltee ba borom kër bi amatul pexe ci li muy def ak bëgg gum ko bëgg, waaye yëgul loolu. Moo tax ñàkk a yëg wala ñàkk amu bi yëg-yëg ci soxna ci sa wàllu set ak sa kër ak sa njaboot ak sa togg ak say waañ, say douche. Yow nu douche bi mel rek mën nga caa taxaw, yow nu néeg bi drop bi mel rek mën nga caa tëdd. Auzu billah. Am na ñoo xam ne dañ naan salle de bain boo ko raxasee démb, neen tey ji waroo ko raxas ndax démb nga ko raxasoon. Kooku mooy yées moom, kooku mooy joxe néeg bu sëcc boo xam ne sa yaram day daw, néeg bu guus. Ndax dafa am néeg yoo xam ne day xeeñ sax ci nawet bi bàq, mooy ciment bi. Kooku bu boroom farluwul di set, di ko setal ba pare nangoo boyal, yor àndam bu nugg, gaweem gu dijj gu fees dell, di ko ci sànni, kooku du neex a dëkkal. Di dindi drap yi diis yi ak mbàjj yi di ko tàngal, foo séena naaj ca nawet ba gaaw ràcc yére yëpp. Waaye soxna si yérey xale yi muy summi da koy dajale, di ko dajale muy gilli. Gis ngeen nawet looy dajale ci lu tilim moom day xëcc ci xet gi muy wëndeelu ci biir kër gi. Nee na daana toog lu mat 10 fan dooga fóot. Xool leen ku yor ñetti xale. Bu fekkee ku set la, boo xëyee danga ko summi sang ko ba mu set. Bu ngoon jotee da nga leen summi sang bañ set. Bu ñuy tëdd da nga leen xëpp ndox, solal leen yére yi nooy. Loolu ñetti morsa la par bis, kenn ku nekk ci ñoom, muy juróom-ñeenti yére par bis ci xale boobu nga xam ne yaayam dafa set. Yow nga jël lool yi daa di koy teg de, boo xëyee suba daa di bàcc juróom-ñeenti yére rek la. Kooku bariwul, waaye kooku mooy soxna si set ci njabootam. Fam leen dindi la fa lay ramasser yére yi daal di fóot ba mu set mu keppe. Kooku du dajale, xet mënu fa am. Waaye ki dindi juróom-ñeenti yére yooyu def ci saaku ba muy 10 fan, mu doog a ñoddi nag ay paanam na ma ngay fóot. Mbokki jullit yi, yére yooyu sax day am yenn yu ci yàqu, def ay tipp tipp. Nawet bi moo koy def donte tooyul, xet ga boo ko sottee kenn du noyyi, ngay dajale. Te li koy waral mooy tayyeel. Nañuy def sax ba sang doom ja, yow da nga yéemu. Am na jigéen ñoo xam bu ñuy yewwoo duñ jóg, kuusi doom jaa ngay lang ña ngi ca portable, néeg baa ngi gilli, lijjanti wuñ ko si, xet gi ñëwul ci ñoom. Mbokk yi, nga yor nag boroom kër boo xam ne tey liggéeyiwul, drop ba di gilli ndax ay fan.
Couche ba di gilli ndax ay fan. Yow ci sa bopp ba nga gëjee sangu sangub jeeg ci sa yaram wii, marine ko ba nga xamante ne bii ku ko tiim bëgg ko, yàgg na, ëpp na weer, nga ne yaa ngi sëy te doo am xet. Xet googi nag bu xësee ba sëcc ci biir néeg bi, day sëcc ci sa yaram ba foo romb dañuy xam ne yow mi xet gi ne ci sa néeg moo ne ci yow. Néeg boobee ku fa yàgg a toog da ngay mujj am xet googu ba ci sa njaboot, yaa ngi cay yar xale ya. Te mbokk yi, lii li tax ñi di ko wax mooy dafa bari ñàkk a set ci jeeg gi ci jamono yi. Mooy lan? Tayyeel, jël suñu temps bépp def ko ci ay portable. Yaa ngi feeg maa ngi fi, yow dégg nga diw ak liñ wax ak liñ dugal, gis nga ko, xewu jàmbur wa nangam ak nangam, ba yow taloo sa bopp, ba yëgoo ne xet gi yaa ngi am xet guy dëkk ak yow goo xam ne yaa ko woo invité ko, waaye yaa ngi lor ki nga xam ne moom nga nekkal. Waaye sa mbëggeel a ngi dem te duutoo ko dab, ndax mbëggeel moom ci xol lay ne. Waaye nag aw yaram bi nga xam ne moo ëmb xol, xol dafa bëgg lu set lu neex. Moom moo boo ko defee rek ci la bonheur bi di yëngoo, bay tasaaroo ci yaram bi, bay génn ci bitti. Te ruq yi bari lool. Kon ab jéeg day teel a yow luqatim néegam ba mu yegg, dorob yi ñu fanaanoo yëpp ñu ñori ko dem yóbbu, ya ca mata fóot ñu fóot ko, yi ñu war a tàngal ñu ràcc ko ci naaj wi. Teel a yow futti néeg beeg gone yeeg sa bopp ba mu set wecc, futti salle de bain yi ba nga bég. Salle de bain yi day xet gi day génn, ko farloo ko yor. Nawet bi foos yi dañuy gilli, bàyyi leen xel loolu. Da ngay dugg ci néeg mu am salle de bain, ñu lal ko nii rek ci kaw bale nii. Waaye gis nga buñ ne ñëw leen fii néeg diw bi lal nañ ko, bale nañ ko, wallaay rey nga ko fa dugal, ndax xet gay gilli ca biir néeg ba nit mënu koo wax. Te fekk na kii ci ne moom yëgul xet. Loolu am na ci ay nit, waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal ci ku dul yëg xet. Kon mbokk yi, nañ leen farluwaat ci nawet bi, surtout jigéen ñi, surtout borom njaboot yi. Gis ngeen yor doom ba mu màgg ba mën a def la ngay def pare nag, macha Allah, nekk ku organisé wu, ku set ci boppam, ku man boppam. Kooku ndey joo xamante ne day yeewu fajar te man la muy def, set ci boppam te am bakkan yu baax yoo xamante ne day noyyi lii xet gu baax ak gu bon, mu xam différence bi. Kooku dina tax ak njabootam, macha Allah, tabaarakallah, tàmm ko man ko. Ku ca takk doo sonn. Waaye am na góor ñoo xam ne dundatuñ ndax xet gu bon. Da ngay tëdd ci ab lal, ñu jox la njegenaay li, wallaay la cay xeeñ mooy booy doog a yeew. Yàlla boo yor gone goo xamante ne bii bu tëddee day wut, waaye yaay ja daa ñëw rek fëgg, daa di yëlëb teg, fëgg njegenaay, jël parfum nag sotti ca, rey gën a rey nag ka cay tëdd moom yërëm naa ko googu xet. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nga nekkee nii nag ba Yàlla waddal nag keneen ci sa biir kër nag, kooko ñëw nag ndeyam yar ko, ndax nday ji yeewu fajar la, tayyeelu teg ci xam organisation, waaye bakkanam day nooy xet gu neex ak gu naqari da koo xàmmee. Ca lañ ko yar ba mu màgg ba ñëw. Kooko boo ko yoree ñu waddal ko ci sa kër nag, yow nga meloon noonee, foo jar coow li jóg. Gis ngeen salte tasaare na kër yëpp. Salte tax na nit ñi di ñaaw njort ci ne kii dafa jeng. Ñaaw njort googi jóge na ci salte, te yow yëgoo sa bopp. Yaa ngi ñaaw njort ne sama borom kër bi ba mu takkee kii ba léegi dafa jàdd, man teguma fenn, xoolatuma, faaleetuma. Fekk na góor gu set gu am soxna su set, yow noppi nga ci moom. Lu tax? Mooy lam doon wër la gis, te góor bu gisee lam doon wër ca kam ko gisee, kooku mënoo ci dara, foo jaar xol bi di dëgg. Te muy dëgg nag. Gis ngeen looy wax nag moom ba setoo moom te doo yëgu xet moom, bay boo nga bañ a kaas dara ci sa dund nag. Ndax jigéen ñaar yooyu rek moo ko mën a jàllale, may ko tamit mu raw ci képp ku mbokkal.